Jàpp ne sax est-ce que duñu xaw a renvoyer tuuti ci li nga xamante ne ni doon na fi xew?
Non, lu mu la fay renvoyer?
Jàpp yu bari yi.
Non, jàpp yu bari ñi ñu jàpp, lan la ñu def? Tey bu fekkoon ne waa Pastef ay terroriste lañ, lu ñu bari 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 jàpp leen day war. Waaye bi nga leen jàppee, lan lañ? Da nga leen a giiñ ne leen nangam ak nangam. Ku ci mës a wax lu dul noonu sax ba gaa yi jàpp la, da ngay gisaat même ñi bokk ak yow ñoo naan: ah, waaye lii mu wax nag daa ëpp. Du ñëpp ñoo xam ne dañoo nekk patriote rek bi leen Macky Sall doon jàpp dañoo taxaw di ko ñaawlu.
Jàpp nga ne lii mën na nekk solution ngir wàññi yenn dérives yi nga xam ne moom mooy am actuellement?
Bien sûr, solution la, amul leneen. Xam nga mag mu toll ni Adama Gaye nga woo ko, mu fanaan 3 fan wala 2 fan ak dara. Bi mu xëyee, biñ koy laaj la mu wax ba mu demagut ak bi muy wax wuute na. Nee naa la sa conscience mooy kaso bi njëkk ci kaso yi. Avant nit ñi xam li nga def, yaa ko njëkk a xam. Même buñ la toogee def la garde à vue wala ñu def la luñ mën a wala ne la toogal fii xaar ñu képp, yaa ngi commencé sa bopp di la yedd, ngay wax lu ma indi fii. Lan laa waroon a éviter ba du ma ñëw fii? Lan laa
Benn guddi garde à vue day mel ni
Voilà. Xam nga man maa ngi nii nga wax fi dara nii. Maa ngi nii liñ fi wax sànq nii, malgré ak yooyu maa ngi naan même dama ko rëcc, warul woon a doon lu may def. Kon ku nekk li nga def ba wax ko mu ëpp avant ko nit ñi di jot, yaa ko gën a xam. Léegi loolu li muy doon mooy yow justice moo fi nekk, dangaa wax ñu jël si la, déglu la, mu dajanteeg kii ñu denc la ba nëga ni gisoo kenn ku ñu salfaañe àqam ak yelleefam. Gisoo ku war a dem flagrant ñu yóbbu la instruire dossier bi. Léegi boo taxawee, lu ci ëpp ñu taxaw dañ leen a bàyyi. Kon ña ñu téye la ñu wax wala la ñu def moo tax ñu téye leen. Bu doon loolu la nag, nañu tëj kaso yi, amatu fi njariñ, nañu tëj tribunal yi, parce que penc mi faatu pour mu da jag, faaw ku nekk am sa responsabilité di wax. Yomb na trop nag ñu naan diw ba mu ko fi waxee. Dama toog ak benn waay démb, mu évoqué ma ne li Moustapha Diakhaté wax bi ko Sonko di wax 2016, wax ba nag ma ne ko du 2016, 2017 la. Xam nga kon man rëccu ma boobu mi ngi ma fekk ci benn groupe mooy bi Sonko ne, te ñaar yooyu dañ koy méngale te bokkuñ. Sonko dafa ne peuple bu fal dictateur, fal sàcc, fal nangam ak nangam, complice nga. Maanaam mi ngi mel ni tey ma ne baat yooyu ñu ngi koy dégg ci, dégg naa nag même Maître El Hadji Diouf wala Moustapha Diakhaté di wax naan gars yi dégguñu wolof. Maa ngi ñaan procureur dama cité à comparaison ma teew man saa wolof bu mag bi dajji liñ wax yëpp. Comme daal ci wolof la ko bëgg a teg, wane ne comme ñi ko ay côté dañoo dégg wolof, nañ ma indi baat bi Sonko waxoon. Mu ngi mel ni nga ne laa ilaaha, boo ko waxee weddi nga Yàlla faatu. Buñ toogee fii nga ne laa ilaaha yam ca, weddi nga Yàlla, parce que da ngaa wane ne amul benn buur, Yàlla sax boole woo ko ci, nga daal di indiwaat ilallah. Ilal ji moo indi différence, nga daal di wax ne laa ilaaha. Soo amul woon ilal nangam du am, du maanaam génnewoo ci Yàlla, amul benn buur bu dul Yàlla. Maanaam dangaa màbb lépp doo ko saxal Yàlla. Bi ngay màbb nag màbbaale nga Yàlla, parce que moom am na comme ni nit ñi amee leneen ak leneen. Andi nga loolu mooy wax baatu Ousmane Sonko li mu ne képp ku fal nangam, te loolu yonent bee ko njëkk a wax. Ki gis ci yéen lu ñaaw na ko dindi ci loxoom, ci làmmiñam wala ci xolam, te loolu mooy li gën a waaye di wax ne lépp lu ngeen def ëllëg Yàlla da leen koy laaj. Yow nga xam ne kii jubut, kii baaxut, kii nangam ak nangam ak nangam. Moustapha Diakhaté bu yemoon ci, xam nga daf ne Ousmane Sonko moo ne dama doon tappale, te loolu du dëgg.
Ousmane Sonko waxul dama doon.
Waxul loolu, dama doon tappale daal ne comme ni ko sëñ Moussa, xam nga mooy nga jël waxi jàmbur, nga jël say wax abal ko nit ki, wala jël lu keneen wax nga abal ko nit ki ba pare bëgg a tontu ci wetam. Li Ousmane wax yow yaa ci gis loolu. Léegi nag yow boo embarqué ñëpp ci foofu, bu boobaa da ngay tooñ. Te alors que bu ñuy comparé ak bi Ousmane waxoon mooy ku fal nangam, ku fal sàcc kay sàcc nga. Maanaam ku xam ne diw sàcc la, Nga fal ko.
Fal ko.
Sàcc la.
Ku ñuy topp sàcc maanaam.
Voilà. Nangam ak nangam. Te loolu sa responsabilité la.
Ku ñuy topp Ku am dossier.
Te man loolu même bi mu ko defee, Boobu man maa ngi woon ci benn groupe bu ñuy wax TS, dama ne Abo Jaxate laa doon tooñ, ma ne ko seen waa ji daa caalit, ma ne ko na xalaat yonent yi nga xam ne Yàlla yónni woon na leen, mais nag lii yëfi nit la. Am na yonent yoo xam ne sax naagu woon nañ ci jàpp ne ñii dootuñ gëm mukk, waaye li leen Yàlla wax mooy woote rek laa la sant. Kii gëm ak ki dul gëm ci man la dépendre.
Sa yoon nekk.
Waaw, y compris même Seydina Mouhamed mi Ousmane di wax ne moom la teg. Kon li ko daloon noonu ma ko doon tooñaa di ko ñaawal. Heureusement li tax date bi du man ab problème mu date parfois du ma koy fàtte, loolu mooy tax, parce que yu baree bare dafay doon ay faits marquants yoo xam ne maam Ousmane dama ko ci doon kaañoo. Di kaañoo waa temps yooyu li ma daan tooñ waa Pastef yi. Am na waa joo xam boo ko daan tooñ ba day génn groupe bi, te kat moom ci ñi créé groupe bi la bokk de. Mais dama ko mosaan a tooñ di ko sës ci miir bi. Léegi bu ma gisee dana ma yow yaa ma gën a bëgg Pastef fi ne nii. Mais pour wax la ne loolu c'était en 2017, nit ñi voté ba pare jox ko prix for reste. Déception bi mu am. Mu ngi mel ni mbër, yenn mbër yi ñuy daan comme Modou Lo muy jooy. Nga xam ne kii dafa bëgg victoire. Noonu nga koy jàppe quoi, day jaali. Mais li Moustapha wax nag, dafa am lu mu wax ba pare toroxloo Sénégalais yi, wax ne ku nangam. Bu fekkoon nag Ousmane dafa taxaw ne yéen man dama doon tappale comme ni nga ko waxee, wala ci affaire Adji Sarr mu ne dama nangam ak nangam, loolu wér. Bu boobaa bu nee ku ko fal dangaa torox, même lu kàddu gi di ñaaw ñaaw ñaaw, bu boobaa da ciy génn. Kon danaan ki fal ku nangam. Loolu la préciser wul. Moo tax ci wàllu wolof la wax moom munu fa am kii. Li mu mën a def mooy jéggalu wala gars yi, xam nga moom opportunité de poursuite procureur moo ko am. Mën ngaa def dara, du càggene dalay bàyyi rek defoo, mais li ngay def mën na koo bañ a jaral mu topp la, wala mu gis ne le fait que mag nga am 3 fan ñu bàyyiwaat la rek, loolu rek déjà diis na, da nga ci doxe xamee ci soo ko defaatee nangam loolu. Mais nañu gën a responsable, xam ne réew mi ñoo ko bokk. Am na lu mu mënal jar kii moom, xam na dama ko respecté, Moustapha Diakhaté. Daje nañ sax Penda Ba Badji bu Sénégal set di ñu jéem a jaxase, mu naan ko kii sama doom la. Maanaam man Yàllaa dogal dafa am ci nit ñi ñoo xam ne comme Maître El Hadji Diouf, loolu ma dal ci ñoom. Man dafa am nit ñoo xam ne malgré li leen nit ñi kii, mais mënuma leen a jéppi wala nangam nangam.
Offensé.
Maanaam dama am benn genre estime bu ndaw bu ma am ci ñoom, xaw ma lan la nag. Mais Moustapha Diakhaté maanaam eenu ma ko trop quoi man.
Ouais.
Kon booyam nga ko.
Booy man nag doon booy jàmbur ma doon booy.
Non, xaar sa booyam nga, ça veut dire que sa kii la quoi.
Déedéet. Man ñi ma mat kilifa ci Sénégal, est-ce que mat nañ fa?
Non, pas dans le sens mu nekk sa kii dafa, mais xamante ngeen te jox nga ko cër, jox na la cër quoi.
Déedéet, non, xaman waaw, non, dañuy déggante nii ci valeur ancestrale yi parfois dafa am lu mu ciy défendre.
Waaw, mais jox nga ko cër, mu jox la cër quoi. Du moom moo wax la, moom mu ne la dem nga.
Daa ko kii sama doom la.
Ah.
Ma ne ko kii sama doom la quoi, maanaam comme mat na ma baay ak
Ah, mi ngi noonu nga bàyyi
Comme
yooyu.
bàyyi yoo ko rek nag nga.
booyam nga.
Ah mais bokkul nit ki man nga.
Jëwriñ,
Non, mais grand, nit ki moom moo la bëgg yow, même bu fekkee mais moom moo la.
Non, même man dama ko bëgg.
Moom da ko bëgg.
Waaw, ah, mi ngi noonu kon kay waaw, kon.
Même man mi dama ko bëgg, bañu ma le, dafa am lu ma bañ ci li muy def rek, mais bañu ma ko de.
Waaye jëwriñ, dañuy ñëw ci li nga xam ne waaye.
Maanaam li ma metti Macky Sall nii. Non mais lu ma xam Moustapha Diakhaté bi muy def wàccoo alternance, xam nga nit mënoo ko bëgg rek jékki-jékki ba kii ko. Jamono yooyu dama ko fonkoon. Man Cheikh Yérim rek laa gis koo xam dama ko bëgg, dama dem ba xam dama ko jéppi.
D'accord.
Mais Maître El Hadji Diouf wala ay gars yi nii ba léegi am na cofeel bu des sama
Sa
Professeur El Hadj
digg ak ñoom.
diggante ak ñoom.
Professeur El Hadj Diouf am na benn booy bu ko tooñ keroog ba muy def interview.
Waaw, gis nga ni mu ko mettee.
Booy boobu
Est-ce que seetlu nga loolu?
metti na ko de.
Waa léegi kon jëwriñ.
Dégg ko booy boobu.
Waaye li muy
Waaw, booy bi ne day nangam. Gis nga loolu ni mu ko mettee jëwriñ? Loolu metti na ko wala mettiwu ko?
Metti na ko kañ.
Même biñ ko defee Bakel, xaw ma Kolda, Tamba, lan la wax? Gendarme yi la woo ne nañ nangam. Gis nga bu ñu organisé wut penc mi ni muy xate ci ñëpp.
waaye dafay jaxasoo.
Est-ce que seetlu nga loolu? Te pourtant yow da ngay taxaw di def interview rek, benn waaye taxaw benn kàddu la la wax mu naqari la.
Comme ci suñ Macky Sall kay. Jaxase sa interview yëpp.
Yow ki ngay défendre wax ko sénégalais yëpp nga bëgg koo layal. Est-ce que xam nga sew sew bi may wax?
Dëgg, waaw, dafa sew.
D'accord, ci loolu la ñuy ñëw jëwriñ, li nga xam ne
Scénario la ah.
Waaw.
moom la ñuy toppee Moustapha Diakhaté, parce que ñu ngi wax manœuvre et acte de nature à compromettre la sécurité publique et trouble politique grave. Tey ji nan lañ mën a jàppee ne peut-être nan nga mën a jàppee ne comme ça ci li ñu koy toppee moom la mën a am ay conséquences ci biir, comme ni ñu ko waxee ci sécurité publique bi, parce que tey ji ay kàddu la, mais aussi ku ci nekk ak ni nga koy déggee.
Kaddu yi xanaa xamoo ne guerre yëpp kàddoo ko, kàddu moo ko kii, moo ko taal.
Ouais.
Guerre yëpp tamit kàddu moo ko fay.
Moo lay dugal ci lislaam, moo la ciy génne.
Waaw, moo la ci kàddu, dafa kàddu do tuutiwul.
Ouais.
Yàlla xam nga sax daf ko bañ, Yàlla daf ne bu leen yee fitna.
Bu leen yee fitna. Waaw, bu leen yee fitna. Te bañ na ba ne alalu nit ki ak deru nit ki dafa sacré. Tu vois, alalu nit ki ak deru nit ki dafa sacré. Yow nga wëlbati ko wax peuple yëpp nga saaga leen. Tu vois, parce que bu ñu ne peuple yëpp la saaga, leen dañu al ko mooy majorité bi voté. Xam nga tey jii Sénégal ñëpp xam nañ ni du 18 millions de Sénégalais yëpp ñoo voté. Ñi nekk ci fichier bi ñaata lañ? Ay 7 millions kii, 5 millions, 6 millions. Comprendre nga? Boo jëlee ñu voté ñëpp, est-ce que mën nañ 5 millions? Majorité bi nga jël leen ñu voté, te majorité boobu lu ñuy tuuti tuuti ñoo représenté du 18 millions sénégalais yëpp. Nga ne leen da ngeen a wayadi, waxuma la dara, nga ne leen da ngeen a alku. Kooku trouble Kooku mën na yee fitna quoi, mën na yee fitna.
Mën na yee fitna. Man ko mën na yee
Ba pare yow nga wëlbati ku nekk kilifa boo xamante ni yow yaa waroon a joxe exemple. Ngay def yooyu. Foo ko teg? Fan nga ko teg? Te yow da nga yàgg ci seen politique bi, Moustapha Diakhaté dafa yàgg ci langue politique bi. Comprendre nga? Tey jii est-ce que am na ñoo xamante ni bokkuñ ci ñi ñuy xoolee ñi nga xamante ni politique moo leen di dundal? Est-ce que bokkul ci ñi nga xam ne dañ leen di xoolee ni ñii politique moo leen di dundal, parce que bañ leen xamee ba léegi ci politique la ñuy dundee. Président bu ñëw accompagner nañ la. Léegi nag peuple bi bu jógee nag daal ne ñun dañoo bëgg a dank takk loolu.
Mais nag bañkat la woon de, Macky Sall mooy suul ndaanaan rek. Mais Moustapha Diakhaté
Bañkat la woon ci lan? Pour tooxi duna yi Macky Sall dugal jëm.
Non, pas jusqu'à Macky Sall laa wax quoi, jusqu'à Macky Sall.
Même ci jamonoy Ablaye Wade, même ci jamonoy Ablaye Wade, gis nga saa daa la xamal benn affaire.
Jamonoy Ablaye Wade.
Même ci jamonoy Ablaye Wade, tu peux mënoon nga ko jox comme kii wu bañkat la woon wala quelque chose comme ça. Xam nga tey ji Ablaye Wade lan moo ko indi ci pouvoir bi? Xam nga dañoo bëggoon a soppi slogan bi. Boobu Ablaye Wade dernière élection yi muy gagné, ñëpp xam nañ ni narul woon sax ñëw, gars yi ñoom ñoo ko jëli def seen caravane. Est-ce que comprendre créé? Mais boobu fekk na peuple bi bëgg a taxali ko PS socialiste yi, mu ñëw fekk lépp ñor, ñu jël dëkk bi jox ko ko. Boo xoolee Ablaye Wade jamono yooyu ba muy créé parti bi, ñi ci judd ñooñu ñoo ko fal. Comprendre nga? Révolution boobu toujours énergie boobu dafa nekk ci dëkk bi. Dafa am ñoo xamante ni booy ànd ak ñoom sa jàmbaar day feeñ. Ablaye Wade yow xam nga ne am na ay jamono yoo xamante ni ko ànd ak moom ku ne sa njàmbaar feeñ. Waaw, parce que boo gisee après moom xeetu trahison yu mu am yépp ci ñi ko gën a jege ñoom ñoo ko def. Ñi ko gën a jege ñoo ko trahir Ablaye Wade. Tu vois, te sénégalais moo am état d'esprit boobu. Comprendre nga? Toujours buy fekkee ne intérêt mi ngi koy gis mën na jaayante, mais intérêt bis bu changé camp rek mu changé camp. Comprendre nga? Mais bëgg Sénégal mu jaral la mu leer ni yow tey jii Sénégal nga yow moom ngay lutter, Sénégal moom ngay causal, nga xamante ni mélangé woo ko ak dara. Nga xamante ni ku jaawale Sénégal ak intérêt boppam nga dal ci koom ak ku mënti nekk. Loolu race de politique boobu bëriwul. Comprendre nga? Loolu ñu ngi ko daan gisee ci Cheikh Anta Diop, ci Mamadou Dia, tu vois, ci Omar Blondin Diop. Est-ce que comprendre nga? Ablaye Wade gis nañ ko ci moom. Comprendre nga? Mais dem nañ ba ci yàgg nga xamante ni cat dugg ko, mu am mu demee nii. Comprendre nga? Waa këram war ko. Comprendre nga? Te peut-être que Ablaye Wade, est-ce que loolu mu doon gént ci Macky Sall après jamono jox na ko raison? Jamono jox na ko raison. Tu vois? Léegi bon, Moustapha Diakhaté, man pour man Sénégal ñoo war a ñoo toll ci renouveler classe politique bi. Te dañu war a, parce que l'homme politique éducateur la quoi. Dafa war a nekk un exemple ci société bi quoi. Waaw, dafa war a nekk un exemple, waru nekk koo xamante ne ko insolent lay nekk wala koo xamante ne insulteur lay nekk quoi. Loolu dañ ko war a dépasser quoi. Ouais.
Cheikh Anta, bu baaxee damay
Ku ñuy wax Cheikh Bousso mi ngi lay nuyu.
Indi laa leen
dalaa sopp lool. Nee na ma ziyaaraale soxna Fatou, waaye yow mi ngi lay nuyu. Nee na ci baax ci murite geeg.
Waaw, moom la ko Touba xanaa.
Waaw, Touba la dëkk.
Waaw, waa Touba yi de Samay soppe lañ moom, waa Touba yi moom.
sëñ Cheikh Bousso. Nit ku baax, gars yi dañuy teewlu waaye. Ndeysaan, loolu la ne naa la ko jottali. Waaw.
Donc koy fay nuyoo bu wér a wér, di ko ziar bu wér a wér.
Waaw, saa yu demee Touba rek ñu laajte ko jéem faa jaar.
Incha allah.
Neexee borom.
Incha Allah.
Naa ko.
Temps moom waa Touba yi yéen a téye média bi nag, def leen nag yéen waa Touba yi di waa Thiès di def ci théâtre bi, yéen noonu ngeen bëgg a def média bi fi mu toll.
Tourné affaire yi.
Ah.
Man affaire yi tourné.
Fi mu toll nii waa Touba yi dañoo téye média ba pare, li ci gën a intéressant mooy dañ ko olofaliser, arabiser ko nag fi mu toll nii.
Imposer seen style.
Fi mu toll nii lu gars yi làkk ci tubaab ñu làkk ko ci olof. Information bi day jàll.
Benn professeur bu taxaw di wax naan ma ne waaye maa la gën a dégg wolof.
Dégg xoolal.
Moom taxaw ma ne bëgg maa jaayam jàng, ma ne ko waaye maa la gën a dégg wolof.
Lu gars yi làkk ci tubaab Ñu farañ fàcce ko ci olof.
ñu indi ko ci wolof.
Léegi kenn mënut, moo tax homme politique yi bëri amatuñu fu ñu làqatu ba ndax jaam yi.
C'est vrai. Le Soleil li mu xëyee ci la ñuy ñëw, mu di rek fausse facturation, évasion fiscale, corruption dans le secteur attractif. Le Sénégal perd plus de 95 milliards francs CFA par an. Loolu la ñuy ñàkk ci yi ñu lim noonu, mu di ay chiffres yoo xam ne rapport évitement fiscal.